Daanu sa kanam. Situation yu mel nii, boo ko gisee, li ngay njëkk a bëgg a def mooy wallu nit ki, ndax kat nit nitay garabam te bakkan daa foor. Waaye boo bëggee wallu nit ki te xamoo looy def, boo moytul mën nga ko gën a sonal. Mën nga tamit ne comme que xawma li ma war a def, bàyyi ma woo sapeur. Waaye wax ji mooy temps bi sapeur di def pour ñëw, est-ce que dinañ fa fekk luy dund? Jar na bàyyi xel. Kon li gën mooy nga xam li dal nit ki, woo sapeur bu ko jaree, ba pare defal ko ay paju njëkk le temps que ambulance bi di ñëw. Nan la ñuy defee ay paju njëkk? Loolu lañ leen di jàngal ci vidéo yi ñu tuddee wàllu nit. Wàllu nit, ndax nit nit ay garabam. Kon nag xam nga li nga war a def. Aimer vidéo bi, nga partager ko ak sa xarit yi, comme ça ñoom tamit ñu mun a xam nan la ñuy jàppale nit bu nekkee ci ay jafe-jafe. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement. Acca ñu dem. Wàllu nit, ndax nit nit ay garabam. Tey nag ci wàllu nit dañ leen jàngal bu nit xamee lan nga war a def. Boo gisee nit daanu tëdd bougeetul, li nga war a njëkk a def mooy jéem ko woo, wax ak moom pour xool ba xam dina la tontu. Mun nga ko jox tamit sa loxo pour wax ko mu jàpp ko bu fekkee mu ngi lay dégg. Bu la tontuwul te deful dara, loolay firnde ni dafa xëm. Comme que nag dafa xëm, li nga war a njëkk a vérifier mooy ba xam moo ngi nooy ak ba xam deret baa ngi daw. Nan la ñuy xamee ni moo ngi nooyi? Nan la ñuy xamee ni deret baa ngi daw? Boo bëggee xam ba xam moo ngi nooyi, tekki lépp lu seere lu mu soloon, lu ci mel ni ceinture, cravate, bouton, nomba ak lépp rek lu koy tere nooyi. Delloo ndànk bopp ci ginnaaw pour mun a libérer voie respiratoire yi. Tegal sa lex ci kaw gémmiñam pour mun a sentir ngelaw bu tàng bi muy génnee buy nooyi. Xool tamit ba xam dënnam bi moo ngi jóg di wàcc, ak tamit nga jéem a déglu ba xam di nga dégg ay bruit wu nooyi. Boo bëggee xam nag ba xam deret baa ngi daw, jëlal say ñaari baaraamu ñaari loxo yi nga teg ko ci ñaari côté wu baat bi. Bu fekkee deret baa ngi daw, di nga ko sentir ci saa si. Wala nga jël sa ñaari baaraam yi teg ko fii nii ci loxo bi pour mun ko sentir. Booy teg nag, del teg sa ñaari baaraam yi, waaye bu teg baaraam bu dijj bi, ndax boo ko defee, yow mi teg sa baaraam, sa deret biy daw nga nar a sentir. Léegi nag bu la leeree ni moo ngi nooy te deret baa ngi daw, defal ko position latérale de sécurité. Nan la ñuy defee position latérale de sécurité? Booy teg kenn ci position latérale de sécurité, jëlal loxoom bi féetee ci sa côté nga tegee ko nii. Boo paree nga jël beneen loxoom bi teg ci sa loxo, téewee loxo bi nii, ba pare teg ko ci lexam, téye ko fa. Lemal tànkam bi féetee ci loxo bi nga teg ci lexam. Loolu moo lay permettre nga mën ko tourner ci côté bi nga nekkee. Boo ko tourner, nga dindi ndànk sa loxo bi nga tegoon ci lexam, ba pare tegaat tànk bi bu baax pour mu bañ a dellu. Boo ko tegee nag ci position latérale de sécurité ba pare, mën nga dem woowi secours, sapeur pompier pour ñu ñëw def liggéey bi des. J'espère bien que vidéo bi woon na la noo war a def boo gisee nit bu xam na la njëriñ, ndax kat nit nitay garabam. Beneen yoon ci wàllu nit, incha Allah dinañ gis bu nit lakkee lakk bu metti nan nga war a njëkk a def. Kon abonné wul gaaw te nga xaar ko. Wasalaam.